Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Ñu toog ak sunu jëwriñ Maam Gumba Amar, di kenn ci jëwriñ di sëriñ bi. Ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ziara te di ko baalu àq ci toogaay bi. Maam Gumba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan sunu borom yàggal la fi, gën laa kattanal. Tey ji nag di bisub ziara, waaye di bisub waajtaayu fàttaliku jàmbaari lislaam Cheikh Moustapha Al Karim, Cheikh Abdou Aziz Mbacké Moustapha di ko taxawal. Ñu gisoon la ci ziar bi, mu mel ne dañoo nekk ci waajtaayu màggal gi. Kon ñu bëggoon a xam sa taxawaay ak teewaay bi, lan moo nekkoon sabab beeg yi ci aju yëpp. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, sun mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ne ci turam aku santam. Di nuyu mbokki taalibe yépp nag. Nuyoo bi it ñu ci jiital suñ kilifa gu baax gi, muy Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha, ak mbooleem ay rakkam yépp ak waajuram yépp ak dongaam yépp nag ak dëkkandoo yi. Ginnaaw nuyoo bi, ñuy siyaare bu baax a baax a baax a baax, tey jégglu bu baax, tey yeesalaat sunu njëbbal, di feddiliwaat sunu laxasaay it ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Waaw, maanaam wax ji sax, ab taalibe moom lépp lu mu bëgg, soo ko mënee da nga koy def, soo ko mënul tam da nga koy jéem. Loolu moo waral kàddu yi. Waaye fii barab bii moom, bu ñu sañoon suñ fi ñëwee dañuy jëf rek, waaye duñ wax. Waaye nag ab taalibe moom lu mu bëgg ci moroomam taalibeem daka kay defal, wala mu jéem ca ba tële kemtulaay kàttanam. Bis bi tam kiñ koy defal ku ko mat a defal la, ki ka koy defal itam ku mat a topp ci ginnaawam, ànd ak moom ci defin wi la, muy Cheikh Abdoul Aziz mi koy defal Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Ahmadul Amin ibnu Xaadim Rasulillah. Ni ma koy waxe nag toujours noona rek laa koy waxe waat, ndax man bu may wax lu ma wax nit loola laa gëm. Damay wax toujours ne Cheikh Abdoul Aziz kuñ ko bokkulul ku ne ñee nga nu ci. Man Maam Gumba loola laa gëm, te it wax naa ko ay jataay yu bari te du ma denc di ko wax, ndaxte loolu laa gëm. Kuñ ko bokkulul ku ne ñee nga nu ci, ngir lan? Jikko ji ak doxin wi ak jëfin wi. Yàlla na ko sa borom gën a kàttanal, gën ko cee dëgëral. Ndax man de jàpp naa ne tey bu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dellusi woon jamono, xuma ban sëriñ mooy soppi ab toogaayam ak doxinam wala aw doxalinam, waaye Cheikh Abdoul Aziz moom du ca bokk ca ñay soppi. Goo kilifa nag bu la ko sa borom joxee, war ngaa xam lii la Yàlla jox lan la, nga xam ni nga koy jàppe. Léegi nag jamono demee na noo xamante ne seytaane am na fi doole doole joo xamante ne li ëpp ci nit ñi boo waxee ñu ne mëneesatu ko wala weesu na. Déedéet. Diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono jëm fi jógee ak ji Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul feeñee ci saayir, asaka ja képp suñ diggante ak Sëriñ Tuubaa matagu ko. Ca Sëriñ Tuubaa de moom ba mu ñëwee, ña nga xamante ne ñoo àndoon ak Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ca Badar ja, su leen jiituwul tam jiituwuñ ko. Du ci aw njàng nag, du ci alal itam, du juddu tam nag, Pas-pas dong la, pas-pas dong nag la. Bërki démb rek, talaata lañ indi addiya, bokk na ci kàddu yi sëñ bi wax muy Cheikh Abdoul Aziz. Doomu aadama yi de lépp ñoo ko niroole, waaye li leen wuutele mooy pas-pas. Kon Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi nga xamante ne ñëw na, dafa fab léppam jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax damay wax ne dañ maa laaj ne ma Baay Faal tur wi ak Cheikh Ibra ak diine, ma ne leen ci sama gis-gis Baay Faal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko njëkk a nekk Cheikh Ibra. Ndax bi mu ne cëpp moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wàcc jamono, Yàlla ne yonent bi maa ko bind, ca li ma bind moo ma ci gënal te moo ci gën. Dafa daal di fab léppam jox ko ko ba mu jeex tàkk ba deseetul dara. Yonent bi moom itam defal ko loo def ko noo xamante ne defal ko loo xamante ne mësee su koo defal nit te deesu ko ko defalaati. Lan la Sëriñ Tuubaa bind? Loxo daxari niyati wa xilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bila. Loolu Sëriñ Tuubaa bind ci xalimaam. Baay Faal tam loolu dong nag la. Joxe sa yéene, joxe sab xam-xam, joxe sa gros, joxe sa jëmm, joxe sa alal, joxe sa ñoñ ba mu jeex takk te dootoo ko nangu. Loolu dong mooy Baay Faal. Cheikh Ibra weesuwul woon foofu. Noonu la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jàppe woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loxo dahri niyati wa xilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bila sukkur. Sëriñ Tuubaa ko bind. Sëriñ Tuubaa ko bind. Cheikh Ibra tam bi mu ne cëpp jamono wër àdduna ba mu daj, mu xool xool ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul def yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gisul kenn ku ko mas a def yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te xam na ne xel kenn du kon ne defaat. Mu daal di fab moom itam Sëriñ Tuubaa fakka fa mu tegoon yonent bi, mu daal di fab Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moom Cheikh Ibra Fall teg ko fa. Loolu yi Sëriñ Tuubaa bind ne jox na ne yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox naa la ko. Cheikh Ibra moom itam daal di dikk fab loola moom itam ko Sëriñ Tuubaa teg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul fu ko kenn mësta teg, teg ko fu ko kenn mënta tegati. Sëriñ Tuubaa tam defal ko lu mësta defal kenn te dootu ko defal kenn. Loolu dong mooy Baay Faal. Loola nag ku jàpp ne jóge ne fi, maanaam seytaane la jekku wala nga gàtt xel, waaye jógu fi de. Ana li am ba des? Ana li am ba des? Mën nañoo wax pas-pas bu yolom de, wala xalaat yoo xamante ne ay xalaat yu lëndëm dugg na ca, wala ay pexe saytaane ba nëxal xel yi, ñu jàpp ne la fi nekkoon nekkatu fi, waaye Yàlla ma fi nekkoon moo fi nekk ba bis nekk tey. Inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Kooku rek la Alxuraan wax. Kon mag ña lañ doon sàkku ci sëriñ bi ba bésub tey bii, ku ko fi sàkku, sàkku ko nañ ko doon sàkkoo, sëriñ bi lam mënaloon mag ña tey la ko gën a man. Ndax xawma ku mënul tayam man ëllëgam man ginnaawam, waaye Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moom bokkul ca ñooña. Léegi nag noonu seytaane di jax-jaxale xolu doomu aadama yi ak di leen indil sikk sàkka, moo jaxase xel yu bari bañ defe ne ak taalibe dafa war a xew, dafa toll jamono yu mu war a xew, toll jamono yu mu war a xew yi. Déedéet, ku bëgg lu baax da nga koy sàkku, ku bëgg lu baax da nga koy sàkku. Yàlla mi doon joxe mi ngi fi, lam amoon jeexut, nam ko doon joxe tey la ko gën a mën a joxe. Ana li am ba des? Pas-pas bi na, pas-pas yi ci boppam moom lañ war a nàmmaat, dëgëralaat ko suñ diggante ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Suñ ko defee, sa borom ci boppam lañ manqué le muy ndimbal, muy def ak dindi, amal ak bàyyil. Ndimbal Yàllaa ko amee, danañu gàttandu ak ndimbalam. Kon nag maa ngi dénk sama bopp, di dénk taalib yi, di dénk mbooleem ko nga xamante ne wala réew nga wala xarit nga wala jullit, Ñu jéem a jàngataat njàngalum Seyxul Xadiim ca jéem koo topp te jéem koo roy. Damay wax toujours ne njàngalem sëriñ bi suñ ci delloo rek, loolu dong mën a laa jàpp ne moo mën a régler àdduna. Njàngaleem sëriñ bi moom dong moo mën a régler àdduna. Man sama gëm-gëm loolu la gis man. Waaw, ndax ku ne wax maam Idrissa Babou wax na ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daf leen a mos a woo ban ñëw. Booba sëñ Baara Jenn taawu sëñ Issa Jenn moo nekk ca bopp mbooloo ma. Mu ne ko Ahmadou Lamine, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama ginnaaw yaar rek laa leen bàyyee: jaamu Yàlla, liggéey. Ku leen ko bëgg a yokk loo lànk leen, ku leen ko bëgg a wàññi loo lànk leen, ak ku ko mën a jur nag. Loolu sëñ maam Idrissa boobu moo ma ko netti, nee na boobu maa ngi ca jataay ba. Maam Idi nee na ak ku ko mën a jur ja ca sëñ Tuubaa teg boobu moo nu jaaxal. Waaye biñ demee dema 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 dem ba gis maanaam doo nit ñoo xamante ne gaa yu baax a leen jur, ñu nekk ci naka sudul noona, ak ku ko mën a jur sëñ Tuubaa ji, booba la leen indil lii, booba lañ leen door a gindiku. Waaye ñun dañoo war a sant Yàlla, ndax jamono ji jafe na, kilifa gu tege ci yoon itam jafe na. Te sëriñ bii ñu sa borom booleel muy Cheikh Abdoul Aziz, xawma ku ko toppul de wala xamoo ko wala tey jaaroo ci fi mu jaar wala nga roy ko ci lim nekk, waaye ku ko ci roy da nga am ngërëmul Sëñ Tuubaa fii, am ko ëllëg. Loolu moom man awma ci sikk sàkk. Léegi nag seytaane dafay bari pexe, ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha waajuram woo na ma ñaari waxtu, toog na ko ak man ca terrasse kër sëñ Abdou Aziz, ne ma maam, ma ne ko, mu ne ma boo saxee ci dëgg, saytaane day fekk koo xamante ne yaa ko man, ëpp ko xam-xam fopp, ëpp ko mbooloo, ëpp koy pexe, mu gemb ko léegi mu génn am 3 fan, indi loo xamante ne Iblis da koy peinture ba mu niru dara, mu dikk di la ko xemet. Bu sa pas-pas dëgërul nga wàcc sa dëgg googee dem fekke ko ca lam ne. Bu boobaa nag Iblis da lay perteloo. Cheikh Moustapha ma ko wax, waajuram. Ne ma maam, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma bu la ko xoymatee nag nga sax ca sa dëgg ga, nga sax ca, sax ca, sax ca, xam nga fu gaa yi mujj? Ma ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ma bala ñoo defete dara dikk ne la sëñ bi fu nuy jaar. Kon dongo yi, dëgg gi ñu nekk, pas-pas bi ñu nekk, topp gi ñu topp sëñ bi, saa suñ xëyee nañ koy yeesal te di ko feddali te dëgëral. Ngeen baal ma àq nag, kàddu yi tubaarikàlla macha Allah, jërë ngeen jëf, waaleykum salaam. Moom man awma seen pay, Yàlla rek am seen pay, Yàlla na leen sa borom pay. Te noonu ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee tam, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee, Yàlla na ko fi sa borom doolee yàggal. Waaw, jamono ji ku tasee ci jamono ji rek am nga sens. Jamono bii ku ci nekk ci di murid rek am nga sens, mille sens. Jamono bii ñu nekk, ku ci nekk can lay wooyee murid rek am nga sens. Kiñ dajal muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaw, loolu yi mu naan tawféexi sëriñ bi, tawféexi sëriñ bi, tawféexi sëriñ bi moo baax ci taalibe. Yàlla nañ ko Sëñ Tuubaa defal. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, ñun ndaw ñi ba tey maanaam la Sëñ Tuubaa digle woon rek, la Sëñ Tuubaa digle woon rek mooy jaamu Yàlla, liggéey rek. Waaw, amul leneen lu koy ñetteel, sax ci jaamu Yàlla, liggéey. Waaw, léegi liggéey nag, tur wi buñ ko waxee dañuy defe ne dafay mel ne maanaam tey fa bu gopp dem ca tool ya wala dem ca bitig ba commerce nangam nangam. Déedéet, maanaam jaamu Yàlla, liggéey, dara da cee génnul Yàlla. Ab jaam daraam daraam warut a génn Yàlla. Boo déggee Sëñ Tuubaa tënk ko ci jaamu Yàlla, liggéey, yaar yooyu dara da cee génnul Yàlla. Ndax sëñ Mudu Amar wax na ma ne sëñ Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa mas a toog ak sëñ Muxtaar Binta Lo, ne ko Ahmadou Muxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jaamu Yàlla de xanaa ciy cër lañ koy def. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko waaw, liggéeyal Yàlla nag. Sëñ Muxtaar Binta Lo ne tekk. Mu ne ko da nga koo xamu ne? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko liggéeyal Yàlla ci bindeefam yi ci la ñuy liggéeyal Yàlla. Waaw, léegi yow mii doomu aadama, boo amoon sa xarum yar tey, boo xëyee suqi ko, sangu ko, toggal ko laax, raay ko, yeew ko fu set, radu gétt ba, Yàlla dogal tey sëñ bi woo la, yónni la Tuuba ñaani, nga war fa am 3 fan, 4 fan, te bëtale woo ko kenn, te amoo téléphone boo téléphoné, am maam Gumba Amar wuutu la fa di la defal loolee xar ma, di la ko toppatool na nga ko toppatoo. Yow yaa ngi naan ne ndigalul sëñ bi mat, sama xar ma de danaa fekk mu den def nii, danaa fekk mu def naa, nga fekk léegi mu gën a fonctionné. Léegi lan ngay jàppee maam Gumba Amar moom ma la doon toppatool sa alal? Doo ko jàppee xarit. Waaw, Yàlla nag, doomu aadama yi alale Yàlla lañ.
Moo tax sëñ Tuubaa wax sëñ Moxtaar Bintaloo ne ko Yàlla ku koy liggéeyal ci bindeefam yi nga koy liggéeyal. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa tënk maanaam ñaari kàddu yooyu lépp dafa dellu ci Yàlla, jaamu Yàlla, liggéey, dara génnu ci Yàlla. Kon nag nañ delluwaat ñun ndaw ñeeg mag ñeeg ñëpp, nañ delluwaat ci sax ci ndigalul Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Te it xam ne sëñ bii nga xamante ne moom lañ topp moom coocu la nekk moom. Foo wut follu wut, wóotewul am mboorante, wóotewul ay campagne, yooyu yëpp yitteelu ko. Nañ xam li ko yitteel, sëriñ bee ko yitteel, sëriñ boobu yi ko yitteel nag ñu itam nañ sëñ bi nañ yitteel moom itam. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf Maam Goumba, sant nañ la bu baax a baax a baax, di la jégaluwaat bu baax a baax ci waxtu bi nga xam ne jël nañ ko ci yow. Wax dëgg Yàlla jàngalaat nga ñu ak taalibe, xamalaat nga ñu it fan la ñu war a teg sunu tànk ak it nan la ñu war a jàppee sunu sëriñ bi di Cheikh Abdou Aziz Mbacké Moustapha. Loolu lépp dañ la ci sant bu baax a baax, di la ñaanal sunu borom gën laa kàttanal, gën la fee bàyyi, gën laa man may ak man ba li nga yéene ci kër Seexul Xadim lépp nga matale ko ni nga ko bëggee. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool, macha Allah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jazaakumullahu xayran.
Ma joota jéema fas way ca mbër ma, tey sàkku war ma fa Daaru Tansiil. Ma joota jéema fas way ca mbër ma, tey sàkku war ma fa Daaru Tansiil.